Waaw, alhamdulilah, beneen yoon ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon, ginnaaw bi nga xamante ne dalal nañ suñu gan gi fi jógee léegi, muy Cheikh Ibrahim Soxna, ci ay leeral yi nga xamante ne def na ko. Dañuy continuer tuuti rek ak Cheikh Omar Massaly. Cheikh Omar, balaa ñëw tuuti jéem tuuti, man bëggoon naa nga mosal ma ci tey salaatul fatihi bi nga xamante ne moom la ñuy jàng ñun taalibe tijaan yi, muy allahumma salli ala sayyidina Muhammad al fatihi lima uxliqa ba mu jeex. Lan mooy, ndax loolu am nga dëgërluwaayam ak salaatul fatihi boobu, lan mooy, fan mooy cosaanam, ndax am nga dëgërluwaayam tamit ci alquran? Loolu dama bëggoon nga laalal ma ci tuuti rek, comme ñu ngi lépp ci même débat bi la, muy yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avant maa duggaat feneen. Bismillah.
Alhamdulillah, allahuma salli ala sayidina Muhammadin al fatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaq nasir al haq bil haq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim. Yaakaar ne moom nga ma laaj. Salaatul fatihi mën nañ ko génnee si sunna ak ci alquran, waaye intégralement comme niñ ko tariyee doo fa fekk ci alquran noonu. Waaye baat bu ne dinañ la ko génneel ci alquran, ndax allahumma nekk na ci alquran, salli nekk na fa, ala nekk na ci, sayidina nekk na ci, ba mu jeex ba miqdaari lazim mi ngi ci alquran, waaye duñ ko boole nii fekk ko ci alquran. Salaatul fatihi, benn waay buñ naan Xutbu Bakri, ku mag la woon si sufiyanke yi, kooku moo doon ñaan Yàlla woon ko salaatu bu gën si salaatu yi, ndax salaatu yi dañoo bëri. Bu mu duggee xalwa nekk ci, Yàlla woon ko salaatul fatihi, ñu bind ko en or, mu mokkal salaatul fatihi. Waaye moom majaas bi lañ ko jox, boo fekk ne Cheikh Tidiane ñëwaangut. Kan mooy Xutbu Bakri? Sët la si Seydina Babacar. Kon kooku jàmbaar la. Kon salaatul fatihi ci kooku la ñëwee. Léegi nag muy daw di daw ba xegg si Cheikh Tidiane, ñu jox ko salaatul fatihi hakiki bi. Kon salaatul fatihi da ngay dëgg sax ñi wax ne képp ku ko jàng ñetti yoon dafay tolloo ak 600 000.
Loolu bëggoon naa nga indi ci ay leeral, oustaz, parce que dégg naa ñu ne, maanaam du mën a dégg naa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nee na soo jàngee ñetti peru salaatul fatihi day tolloog yoolu ku jàng alquranul karim. Loolu naka lañ ko mun a déggee, wala nan nga nañu peesee, mën a peesee loolu suñu xel bañ attan ko ñun, ba nit su jàngee ñetti peru salaatul fatihi ñu ne dafa mel ni dafa jàng alquranul karim? Oustaz, tey loolu noo ñu koy.
Waaw, alhamdulilah, loolu suñ ko waxee rek, mboolem ki nga xam ne amut mëdët wala xamul dana ko jaaxal lool. Nga jàng ñetti per si salaatul fatihi mu tolloo ngéneel, dégg nga, ak alquran. Ah, mu mel ni dañ koy tollooree alquran wala dañ koy jëm a gënalee ak alquran. Loolu c'est suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ousmane, nit la bi nga xam ne professeur la ci faydu bi. Moom ñëwul pour jongante ak waa faydu bi kese, waaye ak ñëpp la ñëw jonganteel. Kenn ku nekk rek Cheikh Ousmane dana jàkkaarloo ak yow, moo xam yahud nga, moo xam nasara nga, moo xam tamit majus nga, ñëpp lay jàkkaarloo. Kon moom rek la ñu gis tey mu nekk muqadam, dëgg nga, muy jàkkaarloo ak ibaadu yi. Loolu sant Yàlla la, ñu bëri ñemewuñu loolu, parce que ibaadu yi booy jàkkaarloo ñoom, alquran faaw mu gën, sunna faaw mu gën, taarix faaw mu gën, siira faaw mu gën. Te moom dafa dëgg loolu. Moom nu mu ko layee nag, ñun noonu lañ koy layee. Loolu Cheikh Ousmane nu mu ko layee mooy dafa ne Seydina Omar radiyallahu anhu, kenn ku nekk xam na si jamono jaahiliyam dëgg-dëgg lu ne def na ko, waaye Yàlla dimbale ko mu doon 40e personne ci l'islam. Cheikh Ousmane nee na bu yonent bi génnee àddina, Seydina Babacar toog, Seydina Omar nag, dégg nga, jël deuxième, xus jël deuxième, nekk ñaareel xalifa. Seydina Omar moomu soo xoolee moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moo ko gën. Cheikh Ousmane ne yonent bi moo ko gën, waaye nag am na jagle bi nga xam ne jagleel nañ ko Seydina Omar te jagleel nañu ko yonent bi. Jagleel boobu nag bokk na si Seydina Omar, fépp fu muy dox seetaane du fa dox. Moo tax ñu tuddee ko alfaaruq, ku ñëw pour taqale diggante fen ak dëgg. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fépp muy dox seetaane dana ko kaw, dana ko suuf, dana ko càmmoñ, dana ko ndeyjoor, dana ko kanam, dana ko gannaaw. Te pourtant yonent bi moo gën Seydina Omar. Te Seydina Omar fépp fu mu wax seetaane dem na bu yàgg, fu mu dox seetaane dem na bu yàgg. Léegi fii lan nga koy comparer, nan nga koy attee? Te yonent bi moo gën Seydina Omar.
Fii mënuñu wax ne Seydina Omar moo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaye jagleel la bi ñu ko jox. Kon salaat fati jagleel lañ ko jox bi nga xam ne xëy naa jagle boobu alquran amu ko. Léegi loolu nag lu tax? Parce que alquran boo xoolee ñëpp ko war a jàng, ñu am ci ngëneel. Waaye salaat fati dëgg-dëgg boo xoolee ñu bëre dañ koy jàppee ne bidaa la, te alquran ñëpp dañ koo nangul. Te salaat fati mi ngi am ngëneel boo xam ne dëgg-dëgg ñu bëre xamuñu ko.
Ñaareel bi nag, Seex Usmaan ba tey wax na ne, mu ne noddu dëng ak julli ban moo gën? Loolu moom képp koo ko laaj dina xam noddu ak julli bu gën, ndax julli moo gën. Ndax bu ngay dóor juróomi ponk yi, buniyal islam ala xamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Loo ci teg? Wa iqaami salaati wa itaayi zakati wa sawmu ramadana wa hajju baytillahi liman istata ilayhi sabila. Kon ñëw na ci deuxième position, iqaami salaat. Kon julli moo gën. Te ci biir julli, booy julli seytaane dafay de, nit mën na julli seytaane di ko jax-jaxal wala. Te pourtant noddu, suñuy noddu seytaane day daw, te pourtant julli moo gën noddu. Kon Seex Usmaan nii la ko firee, julli moo gën noddu, te noddu booy noddu seytaane day daw, te booy julli seytaane mu fa. Kon lii ba tey dafay firi salaatu faati dafa am jagle boo xam ne xëy na nekkul ci alquran, waaye terewul alquran moo gën salaatu faati.
Dëgg la, macha Allah. Lii de mooy tontu bu ànd ak ay dalil yoo xamante ne loo gàtt-gàtt xel di nga dégg lim la wax. Suñ déggee li nga wax, nettali nga ci Seydina Omar, moom Yàlla bokk na ne ci ay jagle mi mu ko jox, fépp fu mu jaar rek seytaane amatu fa wàlla. Waaye ki nga xamante ne moo gën Omar, moo gën léppi Omar, muy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla deful ci moom jagle boobu. Moom yonentu dina jaar ci mbedd, seytaane dogaale ànd ak moom ci mbedd. Waaye Seydina Omar, Yàlla may ko loo xamante ne mbedd bu mu jaar rek seytaane dootu fa jaar. Est-ce que loolu dinañ fa taxaw wax ne kon Seydina Omar moo gën yonentu Yàlla Muhammad? Déedéet. Waaye dinañ wax ne ngëneel bi Yàlla defal Seydina Omar, dafa fii defal ko seen yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nga indiwaat ko ci beneen lay, muy ci diggante liqaam ak julli. Kon ni nga ko layee nii, dëgg-dëgg lu nit gàtt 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 xel dina xam ne lii lay bu yanu maanaa la. Te ni nga ko waxee rek, yaa ngi ko jëlee bi mëdati sa sëriñ muy Mawlaaya Cheikh Ousmane Mbow, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla daay man ci loolu. Cheikh Omar, balaa maa tëj ak yow tuuti rek, dikk ci sama gan gii muy Thierno Adam. Balaa maa ñëw dara tuuti rek mi ara min daro mi rek min ara. Loolu su ngeen ko déggul mbokk yi, mooy xaar ma, maa ngi ñëw. Du noonu, jeex na. Léegi Cheikh Omar, dama la bëggoon laaj tuuti, ñu dugg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye nag ñu toog ci raqitu zural irfan. Mooy lan? Mooy ñu toog ci njoloxtanu xam-xam, ñu discuter ci leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tey su ñoon la laaj, Cheikh Ibrahim lim, naka la Cheikh Ibrahim méngalee mbiram, takay naka ngay méngalee Cheikh Ibrahim ak yonent bi ak keneen ku dul Cheikh Ibrahim ak yonent bi? Ñoo ngi lay laaj loolu, ndax mën nga ñu indil différence ci mbëggeelu Cheikh Ibrahim wala ci diggante alaaka Cheikh Ibrahim ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak keneen ku dul Cheikh Ibrahim alaaqam ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Loolu ndax mën nga ñu si indil ci ay kaddu yu xaw a gàtt rek, yoo xaw a tënk, incha Allah. Bismillah, Cheikh Omar.
Alhamdulillah, beneen yoon. Raqitul zural irfani jubtul mafawisa ilal hadratul hulya walil faydi haiza. Mu ne man Baye taxaw naa si njollotalu savoir, si njollotalu xam, yóbbu naa gars yi ci xadara Yàlla bi. Man Cheikh Ibrahim lakk naa faydu bi. Kon su ko defee Baye bëgg bu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn bëggee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa man raama dërki fi istiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan muharrama. Kon kooku lii dafa laaj tamise, parce que li ma laaj nii rek tamise la.
Dëgg la.
Parce que ñu bëri dañuy Baye mooy yonent bi, te yow da nga ma laaj mbëggeel bu mu am ak yonent bi. Kon Baye à part la, kon Yonent bi à part la.
Dëgg la.
Xaali maal Mustafa la aqla yudrikuhu. Xaal bi dox sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xel mënu koo comprendre. Kon yonent bi à part la, Baye à part la. Baye moo fi taxaw ne fa asartu hubbal Mustafa duna xayrihi walaw umma kalsumin walaw kaana Maryama fa wallahi ma fi l qalbi hadun li xayrihi fa xayru rasulillahi laysa li taalama. Baye mu ne fa asartu, génnele naa hubbal Mustafa, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, duna xayrihi, walis keneen. Mu ne keneen képp ku fi taxaw rek, yonent bi moom moo la gënal. Ba pare joxe exemple, walaw umma kalsumin walaw kaana Mariama, donte Ummu Kalsumin bi ngeen ma jëbbal nii nekk sama soxna, walaw kaana Mariama ak Mariama mii, man yonent bi moom moo leen gënal. Te wax nañ benn takkusaan rek la Baye toog di binda xasida abal xalb, ñu rangal ko ñaari seet, Ummu Kalsum ak Mariam, jox kii daa bi, jox kii lamp bi, Baye càpp di bind. Te takkusaan. Baye mu ne ngeen ma andil nii, man yonent bi moo leen gënal. Nit simple bu ko waxoon, soxna yi dañuy gedd dem seen yoon.
Ba pare mu ne fa wallahi maa fil qalbi hazun li xayri, maa ngi giñ ci Yàlla, sama xol bi kenn amu ci cër ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kii ku bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga?
Demal, demal, demal.
Ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qad ahbabtuhu hatta arani kuntuhu wa rabbiya lam yaxluq makaanan wala waqta. Qad sa dëgg-dëgg, ahbabtuhu, bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, hatta arani, ba ma gis ne kuntuhu, maa yonent bi. Léegi Baye nan la nekkee yonent bi?
Foofu dañ lay téye sa baaraam tuuti ne la ñu ngi ñëw. Yow Cheikh Omar, Thierno Adam, duñ yàq parce que mëdët bi day dem. Fii jotaayu aarif la. Kii su yemee, suñ konteelee kii di ba mu yegg ba 99, yow ku ne la tàmbaleel da ngay yeggale dem 100 jëm ci kaw. Ci loolu la ñuy laajtee Thierno Adam, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziar la. Yow ngay muqaddam ci jamaa bi, di muqaddam ci Cheikh Ousmane, nekk yor jamaa fële ca Fuuta, di fa liggéey liggéey bu am solo. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla barkeel la, Yàlla Yàlla yokk sa mbooloo foofu. Thierno Adam, gannaaw bi nga déggee suñu mbokk mi Cheikh Massaly li mu wax ci Cheikh Ibrahim ak ci Cheikh Ibrahim ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba gis nañ fi mu mujj a tëjee nii, nee na Baay Ñas nee na: "Qad ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbiya lam yuxluq makanan wala waxta." Baay nee na moom bëgg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba gis ne moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ba muy bëgg Yonent bi di ko gis boobu Yàlla amalagul waxtu, amalagul makaan, amalagul waxtu, amalagul makaan. Feneen fi nee na la: "Uliqtu bihi wa naasu fi sinatil kara tamataxtu minhu dëhra man kañ is kuntu man Baay mufrada." Ñu ngi lay laaj Cheikh Ibrahim, abiyaat yi nga xamante ne Cheikh Ibrahim a ngi koy wax, naka nga ñuy ko mën a décortiquer tuuti, indil ñu ko ci diggante Cheikh Ibrahim ak Yonent bi? Bismillah, Thierno Adam, ñoo ngi lay jox nag nga laal tuuti ci woo xam naa ak sa bokk pulaar yi nga wax ak ñoom. Bismillah.
Lillahi bi ami kaana sirtu ila hayyin muradi kaana hayyin bihi yafxaru kullu hayyi asraruhu qaidatun lil hayyi bi hubbihi ahya wa yahya hayyi fa hayyihi yuhayyi man yuhayyi. Wa salaama ala mawlana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alladi alqail adabani rabbi wa ahsana taadibi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ousmane Mbow, di gërëm, di la gërëm, di kontaan ci yow, di gërëm sama ànd, sama xarit ci Yàlla bi, Cheikh Oumar Mafali, macha Allah, di sant Yàlla bu baax, macha Allah. Xam naa fu muy daane rek, man si foofu laa jëlee, incha Allah bi, ndaxte maa ngi doon xalaat ci bayti boobu sax ba mu wax ko, wallahi azim. Kon Baay Ñas radiyallahu anhu wax na qad ahbabtu hatta arani kuntuhu, mais nag wa rabbi lam yaxluq makaanan wala waqta. Bëgg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ins boobu man sax, man ba ma gis sax ma nekk ko. Xam naa damay ñëwaat ci pulaar bi sax, bëgg pour mën a def, waaw, incha Allah rabbi, waaw. Léegi Baay Ñas radiyallahu anhu wi, min mi yiɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haa njiimi miɗo wona Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mais nag on sahaa Baay hollum, Allah tagani waktu, tagani haa jooni ngannduɗaa ma jooni nokku. Jooni nan ngaren haa jooni de e bayti Baay goɗɗo wi haa jooni de, saraftu waqti wa saati li zikrihi. Kono Baay wi haali aussi kadi haa jooni waktu e saat. Kono wadde Baay radiyallahu anhu, o anndu Nelaaɗo, haw gase Nelaaɗo, haw anndi hol gonɗo Nelaaɗo. Baay ko dimension makko mo Nelaaɗo ene woɗɗi haa ngannduɗaa hoore ma, neɗɗo haqqille waawaa tonngude ɗum. Baay haali façon xeetuji Nelaaɗo keewɗi, sabu Baay wi haa jooni, afala samsu din is mata Taha. Baay haa ɓooyi seeɗa haa jooni de, wa lahu fi qabri hayatun fa Taha. Baay haa ɓooyi haa jooni fa Taha laysa lahu ghurubun. Kono so a ƴeewi ɗin Taha tati, hay gooto jiidaani goɗɗo o. Sabu afala samsu din is mata Taha, ɗon Taha maayi. Ɗon ko Ibnu Abdallah haaldata ɗon. Ibnu Abdallah, sabu naange diina nde muti nde tan, is saha nde maayi. Wonaa so maayi de, so nde maayi nde, nekk na ba pare. Nden o maayi a paari. Kono Taha maayi. Woni Ibnu Abdallah gonnoɗo haa jooni nde makko o, adi diine Islam, on maayi. Kono nag yehi haa ɓooyi seeɗa o wi, wa lahu fi qabri hayatun fa Taha ghayru fani. Taha wonaa maayo. Jooni njeha haa yeeso dal, nganndaa wadde Nelaaɗo wonaa maayo. Kono hol Nelaaɗo nag? Jooni nag, il faut mbaɗa Baay wari Nelaaɗo, kono o wari Ibnu Abdallah o. Njeha yeeso nag, Baay wiima haa jooni de, nuruhu awwalul wujudi wujudan, fa huwa aslu usul wal anjali, mais nag, lam yazal nuruhu fi ayni ilahi fi intiqali fil kawni ba'da intiqali. Seeraani haa jooni de, annoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam de, e waɗa intiqal e kawni he. Ene yaha haa jooni de, yaha ummo ɗo, yaha ɗo, ummo ɗo, yaha ɗo, ummo ɗo, yaha ɗo. Ɗum noon ko haa jooni min ladun Adama ila yawmina haada. Jooni on Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, on kala to Baay woni, nan tagga mo. Jooni Baay radiyallahu anhu wi haa jooni de, fa Taha laysa lahu ghurubun. On nag, o wonta, on Nelaaɗo, o wonta, o mutata.
Sabu on meeɗa waasde wonde ɗo. Gilla Allah, Allah woni Allah tan, kanko woni haa jooni Nelaaɗo. Ɗon nak Baay na waɗa junji haa jooni haqiqatul muhammadiyya. Sabu haqiqatul muhammadiyya watta intiqal. Heewɓe nak ene mbiya haa jooni nuuru awwalul wujudan, ɓe cikka haa jooni ɗum ko haqiqatul muhammadiyya. Alaa. Sabu nganndataa nuuru awwalul wujudan wona haqiqatul muhammadiyya. Sabu watta intiqal. Sabu intiqal o ɗon haqiqatul muhammadiyya ko neɗɗo o waɗata ñaan taw wiya haa jooni haqiqatul muhammadiyya. Ko yo wiya a waɗata ñaan njaha to haqiqatul muhammadiyya. Ko wadde nuuru awwalul wujudan wona haa jooni de wona haqiqatul muhammadiyya. Kono o wima fataha laysa lahu ghurubun. On ko an yahata mbaɗa haa jooni njaha. Gila Allah woni Allah, Nelaaɗo ɗon haa jooni Nelaaɗo woni Nelaaɗo. O woni haqiqa al muhammadiyya. Kono nak Baay ɓuri mantude haa jooni de ko sirru Rasulullahi o. Woni mo ngannduɗaa hoore ma, fataha, wa lahu fi qabri hayatun, fataha laysa ghayr fani. On nak Baay haali, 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 ko on nak o haalata. Baay radiyallahu anhu, o anndu Nelaaɗo. Sabu sa yimɓe ceeti kay anndude nde. Kono Baay anndi Nelaaɗo haa ngannduɗaa ma haa gase Nelaaɗo. Baay haa jooni wi haa jooni innani qablal baraya hubbuhu shughulul jinani. Kono nak il faut nganndaa hol lisaan Baay haalata. Hol lisaan, sabu haala kala ko alka tan. Mawlana Cheikh Ousmane wi haa jooni de, Baay kala no wi haa jooni Moustapha walla wi Taha rek daro. Haa nganndaa holko fawata heen. Eyyi, sabu Moustapha walla Amin, ɗum ko maqaama tan. Kala sahaa tan waɗa mbaɗa haa jooni mbaɗa ranngal on maqaama. Kono ɗum tagi sa ari haa jooni jama Seydi Abod, aan a dañca problème e Nelaaɗo. A dañca problème e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sabu aan a heɓat haa jooni tamis 100%. Sabu Nelaaɗo o wuurete. Sabu Baay wi haa jooni de, rubbama shahada al amin rijalun kullu anin duna ma iskal. Ha? Worɓe ɓe kala sahaa, worɓe kala sahaa eɓe njiya Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mais ko jaharan nak. Jooni nak ko question. Kala muynino haa jooni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e o ñalawma nde, est-ce que ko yii Nelaaɗo? Kadi Baay wi haa jooni ka poɗɗo yiide Nelaaɗo jaharan. Jooni nak, wonen nak dañi problème mbiya haa jooni Mouhamadou Ibn Abdallah woni aan o, woni mim haa mim deelo alaa. Baay wona on Mouhamadou wiyata. So boobaa jenen kadi mawni haa jooni de goɗɗo. Enen Mouhamadou mawninte, mawnani koye men, Mouhamadou mawninten. Ko wadde on ko poɗɗo yiyeede kala sahaa. Jooni nak, il faut wadde ngara e Baay Ñas, Baay haala ma hol gonɗo on Nelaaɗo nak. E Baay radiyallahu anhu, ko ganduɗo Nelaaɗo, ko jiɗɗo Nelaaɗo, ko ganduɗo Nelaaɗo. Jooni nak, so ari Baay, Baay ma anndin hol gonɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Jooni Nelaaɗo meeɗta waasde wonde ɗo. Sabu Nelaaɗo so waɗi ɗo haa jooni, so ñakki ɗo lahza tan e aduna tan, a jooni a anndat aduna o haa jooni natta wonde. Jooni on Ibn Abdallah ko sirru mo ngannduɗaa ma kala sahaa mon haa jooni reñaani e intiqa e kawni he. Baay radiyallahu anhu waɗi gammu. Gila jamma haa weeti. Baay wi yimɓe fof nan mbaɗa gammu. Kono nak enen tan mbalden Nelaaɗo. Ko wadde, il faut nganndaa Nelaaɗo ko gonɗo, ko guurɗo. Jooni nak, jooni enen mbalden Nelaaɗo. Ha, kono alhamdulillah ala kulli halin. Jooni o sahaa nak kadi, il faut waɗi kala mbaɗo gammu, o feere walde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ceerno Ñaane o haali, o wi haa jooni waɗoɓe gammu ɓe pacci pacci tati, comme no Misri haaliri ni. Waɗi haa jooni de ko am, khas, khasatul khassa. Woni am ɓe, woni aroɓe tan haa jooni njiya comme no zahir ma ni rek, njiya juma o, ha, njiya photo, njiya kurusaaji, mbelto heen, ɓen ko ɗon kaaɗi, ɓen njaawi haa jooni, haa ɓen ngoɗɗi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Khas o woni ara haa jooni njiya haa jooni nde famille zahir o, ne ñara, ne njirlo ga, ne calmini ha koreeji, ne calmini haa jooni koreeji, Baay ko nanndi heen, ɓe woni haa jooni khas o. Kono haqiqatan ɓe, ɓe woni haa jooni waɗoɓe haa jooni khus e haqiqat, e haa jooni nde, e nuuru haa jooni Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɓen no ngoni kala sahaa sirru maɓɓe o nan haa jooni waɗa khus e haa jooni annoore Nelaaɗo nde. Ruuhu maɓɓe o na waɗa khus, aqlu maɓɓe o nan waɗa khus, hatta haa jooni qalbu maɓɓe o nan waɗa khus, hatta nafsu maɓɓe o na waɗa khus e annoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. So ari ɗo noon, ɗon mbawata haa jooni waɗde haa jooni de, haa jooni ngannduɗaa ma gammu. Kadi enen a waɗat, a anndat an a waɗi gammu. So boobaa a ɓenni ɓe ɗiɗo fof, sabu ɓeeɗo ngoɗɗani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kadi Nelaaɗo ko poɗɗo wuureede, ko poɗɗo yiyeede jaharan, ko poɗɗo wuureede jaharan. Sabu so a nani haa jooni Cheikh Oumar Fouti Tall radiyallahu anhu, o wiya kanko kala to woni omo huccita Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Jooni a anndat lisaanu haala oɗon, hol mo yiɗi haaldude. Wala Allah nden jooɗo haa ɓooya seeɗa, o wiya min mi yii Nelaaɗo. Kono anndat sirru Rasul on sahaa, sirru o koye makko woni. Ko wadde ko ɗum woni haala ka. Jooni nak sala en njetti Allah no feewi nak, nde ngarɗen e Baay Ñas radiyallahu anhu, anndi men Nelaaɗo ɓennuɗo, anndi men Nelaaɗo ɗum ɗo haa jooni passé, présent e futur gonɗo yeeso men o. Kadi sikki alaa, o sahaa eɗen nguurda Nelaaɗo, eɗen ngonda Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Njetten Allah no feewi nak e on maqaama jooni de, eɗen njetta Allah no feewi, ala kulli haal, alhamdulillah. Andi ko ɗo ngarten pour l'instant, mi fadma haa ngarta goɗɗum.
Machallah, machallah, Ceerno Adama. Dëgg dëgg kontaan nañ bu baax. Xam nañ ne li ngay wax nii ku ànd ak mëdët moo koy wax. Li ngay wax nii donte for nañ ci, waaye dégg nañ ne ku am mëdët moo koy wax. Jàngal nga ñu ne saa yu Cheikh Ibrahim waxatee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, faw ñu déglu la ca topp pour mun a xam ban ci yonent yi lay wax. Waxal nga ne Cheikh Ibrahim su waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nuuruhu awwalul wujudul wujuda fa huwa aslul wusuli wal anjaali lam yazal nuuruhu fi ayni ilahi fi intiqaali fil kawni ba'da intiqaali. Mu ne lan moo doon def intiqaal ci kawni bi?
Ndax xaqiqatul muhammadiya la wala sirru yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon def intiqaal ci kawni bi ba nga indi leeral ñu si loolu, leeral yoo xamante ne dëgg-dëgg leeral yoo am solo la. Waaye nag li duuf xeejut ci nag bi, dëgg-dëgg bëggoon nañ continuer waxtaan ak yow, waaye du ñàkk comme tey ñoo moom journée bi yëpp, incha Allah amaana dinañ ñëwaat ci yeneen programme ak yow, waaye temps bi xoj nañu ci yeneen kàngam yoo xamante ne waral nañ leen dalalaat fii ci jotaay bii nii di ëttu aarif yi, ci ëttu sayrul abad, man zaakaha yasiru sayral abad yujnil mahaarifi min faydil madadi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.